Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz M TV ci seen acte du jour. Kii di Amadou Mbaye, di akub juriste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, yëkkati na ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne si lu jëm ci convocation bi nga xam ne moom lañ war a jébbal député bii di Farba Ngom, ci ay waxtu rek la daal di des ngir ñu jël convocation bi daal di koy jébbal Farba Ngom. Si li ni mel, kii di Amadou Mbaye ne kii di Farba Ngom daal dinañuy muri malaanu kiraayam bi ci réew mi di Sénégal. Waaye ne ginnaaw bañ amalee li ni mel ba noppi, toog nañ ay fan yu bari te kookee di Farba Ngom jébbaluñ ko aku convocation ngir mu dem pôle judiciaire et financier daal di layoo ci coowal blanchissement d'argent bi nga xam ne si lañ koy tudd ci réew mi di Sénégal. Ne lu sabab li ni mel nag moom mooy que ne kookee di Farba Ngom, ginnaaw bañ muuree malaanu kiraayam ba noppi, daa am benn procédure bi nga xam ne moom lañ waroon a awale mbir mi. Te ne procédure boobee moom mooy que ne kii di El Malick Ndiaye, di président de l'Assemblée nationale, ginnaaw bañ muuree malaanu kiiraayu député bii di Farba Ngom ba noppi, daa bind akub lettre de notification daal di koy jébbal kookee di Ousmane Diagne, di ministre de la Justice, ngir li ni mel daal di am akub traçabilité administrative. Ne ginnaaw li ni mel nag, kookee di Ousmane Diagne daa jël lettre de notification boobee daal di ko jébbal El Hadji Abdoulaye Sylla mi nga xam ne moom mooy président bu pôle judiciaire et financier. Ne kookee di El Hadji Abdoulaye Sylla tamit ci wàllu boppam daa jël lettre de notification boobee daal di koy jébbal Mbacke Fall mi nga xam ne moom mooy procureur bu parquet financier. Nee nag ci waxtu bi ñuy wax ni ci réew mi di Sénégal, kii di procureur Mbacke Sylla daal dinay jot ci lettre de notification boobee. Te ne lu dese procureur Mbacke Sylla moom mooy mu daal di ibbi akub information judiciaire, maanaam mu daal di wax ay enquêteur ngir ñu daal di oolu Farba Ngom ngir kookee daal di ñëw ñu daal di koy déglu ci coowal blanchissement d'argent boobee nga xam ne ñoo ngi ko siy tudd te mu toll ci 125 milliards de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, kii di El Malick Ndiaye, di président de l'Assemblée nationale, ginnaaw bu waa opposition bi ci njiitalu Khalifa Sall mbooloowee daal di amal akub assemblée générale, daal di créer benn front dippee ko Front pour la défense de la démocratie, ba noppi taxaw temm ne dañuy jàmmaarloog état bu bees bi. Kookee di El Malick Ndiaye yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci opposition bi ci réew mi di Sénégal. Si li ni mel, kii di El Malick Ndiaye ne ginnaaw bañ leen di soog a tabb ci réew mi di Sénégal, ne ñetti xeetu opposition lañ fi affronté, te ne en réalité ñaari dee nañ, benn bi rek moo fi daal di des. Ne xeetu opposition bu njëkk buñ daal di njëkk a jàkkoonteel moom moo nekkoon parti au pouvoir bu doon soog a daal di ñàkk pouvoir bi, te mu nekkoon waa APR. Ne ñooñee dañoo bëggoon a utiliser seen majorité bu ñu amoon biir Assemblée nationale daal di leen di faagaagal. Te ne li ni mel lu koy firndeel moom mooy que ne seen budget de loi rectificatif bi, ginnaaw bañ ko waroon a voté ci 14e législatif bi, waa APR ak seen majorité mécanique dañoo bañoon ne duñ ko daal di voté. Waaye tamit ne ñooñee yemuñ woon si li ni mel rek, waaye ne dañoo bëggoon a amal ak motion de censure daal di daane gouvernement bi. Waaye nee nag gouvernement bi moo leen mujjee daane, daal di leen di yóbbu à la retraite, ginnaaw bañ fi daan amal élection législative anticipée yi ci réew mi di Sénégal. Waaye tamit ne ñaareelu xeetu opposition bi moom moo nekkoon opposant wu première heure régime bi. Ne si ñooñee ñu ci ëppoon moom mooy ay politiciens yi nga xam ne amuñu woon tur, te ne ci gouvernement bu bees bi lañ bëggoon a dëkk di leen ŋàññ ba jaaree foofee daal di am tur. Ne ñooñee lu leen taxoon a jug moom mooy ak problème de positionnement ak daal di am tur ak cër ci ëttu politique bi. Waaye ne ñooñee tamit ginnaaw bañ fi daan amal élection législative anticipée yi ci réew mi di Sénégal, lañ daal di xam que ne ay poids plume lañ, te foofee lañ jaaree tamit daal di dee politiquement ci réew mi di Sénégal. Ne ñetteelu xeetu opposition bi nag moom mooy ay journaliste ak ay chroniqueur yi nga xam ne dañoo waroon a nekk ay éléments yu neutre di wax jëmale ko ci intérêt wu askan wi. Waaye ne tey boo seetloo, ñooñee ñoom ñoo gën a nekk ay opposants wu farouche jëmale ko ci régime bu bees bi. Ne ñooñee en réalité ay mercenaires lañ yi nga xam ne dañ leen di fay ci suuf ñu jàmmaarloo ak état bu bees bi. Te ne opposition boobee rek moom moo daal di des ci taxaw temm ne day jàmmaarloo ak état bu bees bi. Waaye ne ñaari xeetu opposition yu njëkk a lim, ñu bëri ci ñoom bàyyi nañ bu yàgg Ndax ne ñu bëri ñoo ngi négocier ci suuf ngir bañ ñu daal di leen di tëj ci ñaawteef yi nga xam ne amaloon nañ ko fi ginnaaw bañ daan bokk ci régime yi fi jiite woon réew mi. Ginnaaw li ni mel, kii di Alima Sipo, ci procès bi nga xam ne moom lañ daan amal démb ci jëmmam, moom ak ñuñ ko jàppandoo woon ci coowal jaay produit yi nga xam ne day yokk ay ginnaaw, te produit yooyee ñu koy tere ci réew mi di Sénégal, procureur bu ko teewee woon daal dinay sàkku ay daan yu diis a diis jëmale ko ci Alima Sipo ak ñum àndandoo woon di doon jaay produit yooyee. Si li ni mel, procureur de la République lu mu daal di njëkk a sàkku jëmale ko si assistant yi nga xam ne ñoom ñoo doon dimbale kookee di Alima Sipo muy jaay produit yooyu nga xam ne dañ koy tere ci réew mi di Sénégal, nee na juge bi daal di jël lu tolloog 2 atu kaso daal di leen koy daan, ba noppi daal di leen di alamaan lu tolloog 200 millions de francs CFA ngir ñooñee daal di koy fay pour dommages et intérêts. Ginnaaw loolee tamit, procureur bi daal dinay sàkku ci juge bi nga xam ne moo doon àtte procès bi ngir ñu daal di daan ñetti commerçant yi nga xam ne ñoom ak Alima Sipo lañ jàppandoo woon ngir ñu daal di leen di tëj 3 atu kaso, waaye tamit ñu daal di leen di alamaan ci lu tolloog 300 millions de francs CFA. Waaye tamit ba tey procureur de la République bi yamul si li ni mel, daal dinay sàkku tamit ci juge bi ngir kookee di Alima Sipo di principal concerné bi ngir ñu daal di koy tëj lu tolloog 5 atu kaso. Waaye tamit ne Alima Sipo nañ ko daal di alamaan ci lu tolloog 500 millions de francs CFA. Ginnaaw li ni mel, procureur bi daal di wëyal ne produit yi nga xam ne moom lañ récupéré ci kookee di Alima Sipo ak ñu mu àndaloon te ñu koy jaay, te produit yooyee ñu koy tere ci réew mi di Sénégal, ne nañ ko jël daal di koy taal, ndax ne produit yooyee daal dinay sabab ay nit sax daal di ñàkk seen bakkan ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Seydou Gassama di njiital Amnesty International yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci lu premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di dalal homme d'affaires bii di Babacar Ngom di borom Sedima. Si li ni mel, kii di Seydou Gassama ne munta ñàkk gis Ousmane Sonko toog ak Babacar Ngom Sedima te xelam du dem ci coowal Ndingler bi. Ne si li ni mel nag, lépp luñ ci mënti wax, fu mu war a mujj moom mooy que ne waa population Ndingler di population yi nga xam ne dañ doon dund dund gu métti, seen suuf si nga xam ne dañ ko foqati woon seen loxo, nañ daal di jël suuf soosee daal di leen koy delloo. Ne li ni mel rek lay sàkku ci coow li nga xam ne jaaroon na ci diggante kookee di Babacar Ngom te ko homme d'affaires bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ak waa Ndingler di ay béykat yi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. Lii lañ leen andiloon comme actualité. Ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneen i mbir, incha Allah.